Boo ko defee it dellu sil doole jooju mooy li Cheikh Bara di def nii. Yéen nag comme yor ngeen puso di ñëw garaawut, mais ñun ñuy xotti tareet, bàyyi leen ñu ñuy xotti. Tey histoire dem na ba jox ma dëgg. Bi ñu bi mujj nag mooy biñ dàqee, biñ tebbee Bassirou Kébé, dañu nekk seen panel boobu di def yi ñuy def. Ci la mer adressé lii kii pare génn. Moom bi mu génnee sax am na koo xam ne ma ngi koy jëw, koo xam ne yow bi Jóob lu ne la wax Jomaay, muy ki nga xam ne moo doon Jóob Carter, ñun moo ñu jiite woon ak man ak moom mii ci bu ñuy def plateforme, ñun ñëpp ñun ñoo njëkk a investir Sonko. Après la cay topp topp ci. Kon yii ñuy def nii ñoom ci seen bopp, kii ma la wax nii, kii génn na, am na ñeneen ñuy génn fi ñu toll nii. Maanaam seenu ay jeex na, maanaam jaratu ko. Ñun rek la nañ suñ kaa. Yàlla nag la ñuy sant, alhamdulilahi rabbil alamin, bi ñu Yàlla mayee doole ba tey bi nga xamee ne suñu frère tegoon na bañ naroon ko dugal ci lu xamut, ñun ñu jël suñu buum, buumu fulla, yor ko ci teen bi, teg ci njogaanu jom, ah daal koy lugatee kersa ak jom ak fulla ak fayda ak fit, jotaat suñu frère. Maintenant on a récupéré notre frère.
Vous avez récupéré votre frère. En tout cas, man j'ai toujours dit président Sonko, président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko boole tour la wala boole naan. Tandem la, ñoom ñaar la.
Loolu la ñu jaayoon de. Moo tax waa ji ne woon ko ñoo lànk ànd leen. Moo tax man maa ko waxoon ne ko pour ñu ànd nag faaw ñu wane doole. Gis nga kii na ne.
Wande tas na de, ñoo ànd ñoom ñaar de, mais Ngaaka Blindé nee na yaakaar bi fa tas.
Youssou Ndour dane mbëggeel Non, moom Waaw, xam nga Ngaaka, man damay respecter œuvre artistique bépp bu nit di def.
Ngaaka wax lii de du man.
Te opposé dafa baax ci dëkk. Gis nga opposition moo xam bu baax wala bu baaxut, même bu baaxut bi taxaw di ko def sax day tax nit ñi xam ne moom kii muy opposé wujjëm bi muy opposé wujji waa ko gën, nit ñi gën a mën a tànn, wala moom mu gën a baax ñu bàyyi kële topp ko. Ngaaka tey xam nga tey man damay nangu man lépp lu nit sonn teg ko, mais tey boo nee ma yaakaar bu tas, yow loo yaakaaroon wala nit ñi la ko wayal wayalu ko boppam, yow faloo ñu woon di mooy benn Zarko bu doon wax naan ay Sonko bett na ma, ne ko yow fu la Sonko bette, ah naan déception, wala sëñ boobu doon wax naan déception laa am, ñam neexoon ngan, ma ne ko déception ci ko faraloon nga koy am, yow koo xam ne faraloo ko, xeex nga ko gauche, waa déedéet, waa xeex nga ko gauche, xeex ko droite, mënoo am déception. Ngaaka mënoo am yaakaar di dundu gis, mënoon naa wax sax wala keneen wala non nit dof sax laay wax, wala gaa yooyu, kooku mën naa génn ne wala kilifa wala ñi nga xam ne voteel nañu. Karim Gueye mën naa taxaw ne yaakaar bu tas laa am.
Karim, waaw.
Karim Gueye mën na, Karim Gueye tey bu bindoon kii bi mën na nekk. Mais Ngaaka bu ko bindee waxul dëgg.
Ndax faru fa woon.
Ah, dëgg rek moo neex nga ñëw ne nangam. Beneen problème bi mooy ñun xam nga tey boo faatuk Ablaye Ba mooy lu warta am te baaluñ ko suñ bopp sax bay xalaat ko ñu ko baal, te ni ñu taxawee lu Bassirou Kébé lu ko côté postam, ñun ñii ñëpp dañu taxaw wax li ñuy wax, xooluñ ci leneen ak leneen lañ fa am. Même sax fa ñu demoon mooy kii bi nga xam ne moom la ministre de l'intérieur génne woon sax, nit ñi am ci gis-gis biñ ci am, parce que man boobu laa gëm. Soo génnee benn mbir ñu am ci gis-gis, yow mi génnee ba nit ñi am ci gis-gis, yaa warul woon a def loolu. Xool sur tous les plans, même bu fekkee après ñëwaat na ci wax ne lee la doon wax wala nangam, mais bi mu amee jiixi jaaxa, ay influenceur Pastef ñoo dem ba yegg foofu ne ko li nga wax nii amut, lii ak lii am, kon fii kenn faru fi nangam. Balla Gaye bi mu amee lu xew, Bassirou Faye bi mu amee lu xew, mu naroon a dem perte et profit, defuñ ci benn enquête. Lii bi mu amee lu xew, ñu ngi ci taxaw. Kon boo waxee lii dañ lay wax ne la nga daan wax, li la waa ji waxoon waa Akhlou Brick ba xaw ma Baba Ndiaye yaa nangam digg Ndakaaru, ah maintenant comme li nga xam ne moom la defati rek, daa defati maanaam na ñëw buub yóbbu.
Saa da ngay tooñ.
Déedéet, déedéet, déedéet. Non, xam nga tey Sénégal ñun dañu am problème mu faaw ñu xool kenn ku nekk lan mooy sa responsabilité ci réew mi. Ñii bi ñu ñëwee wax naa la ko, buñ ci duggoon sax ci côté bor bi nga xam ne sax démb nga xam ne avril bi rek exploit bi ñu def nga xam ne yaakaaru nañ ne duñ ko man, dañ fi bàyyi ay bor. Mais ñëwal rek ci li xew Sénégal tey nii, seeni nen yu nëpp yiñ suul yoo xam ne ay 2019 ay 2016 moo ñu jàpp feebar bii di wàllante nii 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 nii. Kan mooy responsable? Kan état boo xam ne yow nit ñëw na porter plainte. Li may wax nag lu factuel laay bëgg di wax, parce que damay wax loo xam ne kenn du dindi. Bu la neexee nga taxaw comme.
Comme ni soxna si dina Saa Wolof day fen wala kee naa ma Saa Wolof nangam nangam, mais xam nga ne Saa Wolof du man, ceddo laa, du ma fen. Comment 2019 benn nit ñëw, Pape Cheikh dem police porter plainte. Kum porter plainte? Cheikh Diop. Pour nga xam rek état d'esprit waa kër Macky Sall fi ñu yóbbu. Nga porter plainte kooku, police woo kooku, Cheikh Diop ñëw. Yow yaa divisé nii nangam nangam, mu ne waaw. Waaye lu tax mu ne daf maa wàll sida? Kon état bi, police ci jamono boobu ka leen doon enquête xam ne ne kii daa sida, kii yëg ko wàll. Comme li xew nii, xam nga lii dafa xew, ñu leen di traqué, ñun di leen wër pour xam ba jàngoro ji seen bi fan la am, ñu war cee jël matuwaay. Ñoom nag dañ leen koo tegaloon nii, ñu xam ne ñaar ñii dañoo sida, ñoo indi seen bopp, kenn ki moo fa indi moromam, kee dëggal boppam ne diw moo ma wàll sida ba pare abandonné ma, moo tax ma jël ay image am di ko tasaare. Image yi foo ko jëlee? Mu ne leen moom ko yónnee, moom Pape Cheikh. Pape Cheikh yaa ko yónnee? Mu ne waaw. Lu tax? Mu ne daf ma doon wax ne daa feebar, ma yónnee ko image yi, samay image, pour wan ko ne ko du yow rek yaa feebar, du yow rek yaa feebar. Léegi yow sa xel war a dem image yooyu, image yu lan la? Na sa xel dem ci nag ay xotti Pape Cheikh la Pape Cheikh jël yónnee ko ko yu ami picc ak lu jàngoro yi si daa joxe. Kooku xam ne daa feebar ni moom, lu grave noonu. Ana enquêteur bi ko enquête? Ndax enquêteur boobu dafa enquête ba pare jox commissaire? Commissaire ndax ba mu paree daa jox kilifaam? Ndax dañoo jox ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye? Ndax Aly Ngouille Ndiaye dane na enquête bi continuer wala déet? Ndax yeggul ci Macky? Moo tax ma naan la loolu bu ñu ko toppee mu yegg ci haute trahison. Loolu c'est de haute trahison. Être président lan la? Mooy yow la ñu fal, nga waat, yaa ne woon d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la loi et des constitutions et de ne ménager aucun effort pour l'intégrité du territoire.
D'accord.
Intégrité du territoire, terroriste nga ca, waaye guana kii nu mu tudd, corona nga ca. Dangay taxaw doo bëgg mu dugg. Ebola nga ca, mais sida nga bàyyi ko mu tasaaroo ci nii parce que lan say xarit wala seeni tappale ba mu continuer di tasaaroo. Tey ñi ñu fi jàpp ñii ñëpp kañ lañ lay wax ça date de kañ? Ñii ñëw une simple dénonciation. Yow yaakaar nga ne bu Bamba Cissé defoon ni Aly Ngouille Ndiaye.
Mais ça bu ñu fàtte problème mu góor jigéen bi. Xam nga góor jigéen en tant que tel, même si tu réussis à prouver que diw góor jigéen la, yoon amul lu mu ko téye. Tant que justifié wuñu que am na acte contre nature, maanaam góor ak góor di sëy, kenn mënu la téye. Et cette enquête là de transmission de VIH sida, xam nga enquête ba ma nga démarré France. Donc c'est sûr.
Déedéet, déedéet.
C'est sûr que.
Déedéet.
Commission rogatoire.
Bii joteewut dara ak commission rogatoire bi. Commission rogatoire bi c'est Interpol.
Non, mais xam nga Pierre Robert bu avril ba passé.
Pierre Robert, non, dafa am ñaari enquête, loolu la gars yi di mélanger.
Bokkul, je sais.
Bii jotewul dara ak bee. Bee ña ngi ciy topp, ña ngi leen.